Alhamdulillahi rabbil alamin. Ginnaaw ba ñu teewloo alquranul karim, ñu indi li nga xamante ne mooy yóbbal ñu ko baaxoo defee. Incha allah tey jii rek ñuy fàttaliwaat ñetti jikko yoo xamante ne sunu boroom da ko tere, muy yoo xamante ne buñ ko waxee kenn ku ne dana góor-góorlu ngir yooyu bañ a nekk ci moom. Ndax ay jikko la yoo xamante ne bi ci njëkk mooy alkibru, mooy rëy. Ñaareel bi mooy alxasad, mooy kiñaan. Ñetteel gi mooy alxersu, mooy xër. Muy ñetti bàkkaar yoo xamante ne sëriñ bi nee na fa man xalla minha ataahu rachad. Nee na képp koo xamante ne mucc na ci ñett yooyu, sunu boroom dina ko jox li nga xamante ne mooy ak njub. Bi ci njëkk mooy alkibru, rëy. Wax nañu ne rëy moo alagoon Iblis, te li tax mu alag ko, sunu boroom ba mu bindee sunu maam Aadama dafa ne wax ne mboolem malaaka yi na ngeen ko sujjootal. Waaye Iblis nekkoon ci jotaay ba, moom mu ne moom du sujjootal ki nga xamante ne mooy sunu maam Aadama. Ba ko sunu boroom laajee lan moo tax, da koo wax ne man maa ko gën. Muy baat woo xamante ne kenn ku ne war na ko wattandiku di ko wax doomu aadama, diw mii man maa ko gën. Rëy googu nag moo tax Yàlla alak ko. Rëy nag buñ ko waxee dinañ ko misaal ci ñetti mbir yoo xamante ne bu nekkee ci yow danañu xam ne ak rëy mi ngi ci yow. Bi ci njëkk mooy rafu nafsin, nit koo xamante ne foo ko fekk day yëkkati boppam, jàpp ne moom moo gën ñëpp. Ñaareel bi mooy wa amtil xalqi, foo ko fekk day xeeb mbindeef yi. Ñetteel bi mooy wa katmil xaqi, day nëbb dëgg, suñ ko waxee dëgg du ko nangu. Kon ñetti jikko yooyu doomu aadama bu ne war na koo bàyyi xel, mooy di yëkkati sa bopp, waaye di xeeb mbindeef yi, te buñ la waxee dëgg doo ko nangu. Neew ma sax doomu aadama, waaye aw xaj rek, soo xoolee xaj bi jàpp ne yaa gën xaj bi, xaj bee la gën. Loolu Sëñ Tuubaa wax ne fa kullu man yanzuru fawqahu alkilaab fal kalbu xayrun minhu duna tiyab. Képp koo xamante ne xool na aw xaj jàpp ne moo gën xaj bi, xaj bee ko gën. Rawatee nag nga xool doomu aadama ne kii maa ko gën ndax maa ko ëpp alal, kii maa ko gën ndax maa ko ëpp xam-xam, kii maa ko gën ndax man ci aw askan laa bokk. Loolu sax da ngay gis ne nit ñi sax yenn saa yi dañ koy wax, man ci askan sangam laa bokk, kon maa gën kii. Te Sëñ Tuubaa day leeral ci Naxju wax joo xamante ne Seydina Ali moo ko wax, annaasu min jihati tamthil ak faahu. Nee na doomu aadama yëpp ay nawle lañu, ndax doomu aadama yëpp benn baay lañu am muy Aadama, benn yaay lañu am muy Hawa. Kon ngëneel newu fa. Ki gën ci yéen daal, comme ni ko suñu Borom waxee, mooy ki gën a ragal Yàlla. Inna akramakum indallahi atqaakum. Kon jikko boobu di rëy, kenn ku ne war na ko wattandiku. Ñaareelu jikko bi mooy alxasad, mooy kiñaan. Kenn ku ne xam na ne ñaari doomu aadama yooyu muy Xaabil ak Haabil, kenn ki rey gi mu rey kenn ki, la ko waral mooy kiñaan. Kon kiñaan dana pousser doomu aadama sax ba mu àgg ci rey doomu aadama. Loolu nag musiba la, ndax suñu Borom mi ngi wax ci Alquran ne Yàlla na Yàlla musal ci wa min sharri xaasidin ida xasada. Yàlla na Yàlla musal ci ki ñaan koo xamante ne sax dem na bay feeñal li nga xamante ne mooy ki ñaanam. Te boo demee ci Sindiidi, wa kun mu'izan lana min sharri zi xasadin la njëkk indi. Yàlla na Yàlla musal ci kayu ko ci ayu koo xamante ne ku iñaan la, te isil xasuut la yasuut. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, ku iñaan du doon mukk ab sang. Kon ñaareelu jikko bi mooy kiñaan, mu doon jikko joo xamante ne moo taxoon Xaabil rey ki nga xamante ne mooy Xaabil. Beneen jikko bi mooy alxersu, mooy xër. Xër moo taxoon suñu Boroom génne Aadama àjjana. Xam nga nekk àjjana lépp nga fa, lekk gaa ngi fi, naan gaa ngi fi, lépp loo bëgg a lekk dina ñëw nga lekk, lépp loo bëgg a naan dina ñëw nga naan. Ñu ne la garab yi yëpp, benn garab gi képp lan la tere, nga dem laal ko. Kon loolu xërte la.
Kon xër ci mbir tamit baaxut. Nit ki dina xër ci benn affaire ba loolu jural ko loo xamante ne musiba la, ndax xër moo taxoon sunu borom génn ki nga xamante ne mooy sunu maam Aadama ci biir àjjana. Donte nag Yàlla nag dogaloon na ko bu yàgg, waaye ci sabab boobu la jaar ba génn fi nga xamante ne mooy àjjana. Kon ñetti jikko yooyu muy alkibru wal xasadu wal xirsu, sëriñ bi nee na ñetti jikko la yoo xamante ne bokk na ci bakkaar yi nga xamante ne mooy bakkaar yi rëy yi. Waaye képp ku mucc ci bakkaar yooyu rek, suñu borom dina defal li nga xamante ne mooy ak njub. Kon tey jii la moo doonoon ndénkaane bi, doon yóbbal gi. Yàlla na suñu borom defal ñu tawfeex, defal leen ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.